Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Collu xarlayu seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay yi tafsir leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka taala ji leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci suratu An-Najm, noo ngi ci aaya ju am solo ji. Borom bi ne bu ñu moytoo bàkkaar yu mag yi, mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Ñu koy baaxu defe nag mooy jàngal ayaat, loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila al-xayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tabarakallahu, ñoo ngi ñaanal sëriñi daara yi, dongay daara yi ak yaayi daara yi, ndax ñoom seen liggéey yépp mi ngi jëm ci alquranul karim. Yaayi daara yi, sëriñi daara yi, dongay daara yi. Mbokk yi, ñoo ngi ci suratu Najm aaya 32. Borom bi wax ci lu am solo, loolu la ñu topp, mooy kabaa'ir yi. Daf ne bu ñu ko moytoo mu baal ñu yeneen bàkkaar yi. Waaw, ba mu des lamam. Kon laay ji ñi ngi ci, waaye laay ji des na fawaahis, des na alamam ci xeeti bàkkaar yi. Ñu ngi tolloon ci alkabira bu 60, muy werante ak xuloo. Werante ak xuloo, yooyu ci bàkkaar yu mag lañu bokk. Te nit ñi, man mii ak yéen ñi wax, ñaare fu nu toll ñoo ngi ca werante wa. Ndax werante léeg-léeg mu jur weerante, weerante léeg-léeg mu jur bañante. Te ab jullit wërta bañ moroomam jullitam ak nu mën a mel. Waaw, fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Moom Sëriñ Tuubaa ko waxoon ca xasidaam ya, rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Tey dañu ñëw ci benn kabira beneen, mooy siis cim ndox. Siis cim ndox, manu fadlil ma, siis cim ndox. Xam ngeen ne ndox ci kéemtaani Yàlla yi la bokk. Ne géej, waaw, ne géej, siis a ngi yem ci siis cim ndox ak siis ciw naaj. Fa la siis yem. Ndox moos deme na noo xam ne Ku ca siise rek, borom baa ngi wane ne say jikko nag moom baaxul, fa la yem. Waaw, ndax ndox moog nit dañoo ànd lu yàgg. Jenn jigéen may na ab xaj ndox, jëf jooja tax sunu borom jéggal ko lum ko mas a def. Kon safaan bi mooy boo siisee ci am ndox, am na lu may xew, ndax ndox mooy dunduk nit, mooy wëgg jur gi, ndox mooy wëgg, mooy màndal nit ñi, ndox mooy setal yére yi, ndox mooy setal yaram yi, ndox rek. Moo tax jaamu Yàlla yi daf cee bokk mayem ndox. Mbokk ma yaayam daa faatu, mu ñëw ca alayhi salaatu salaam ne ko: sama yaay daa génn àdduna te ma bëgg di continuer di connecté ak moom. Waaw, sama yaay dafa génn àdduna, waaw, ma bëgg di continuer di connecté ak moom, di ko jariñ. Waaw, yonent bi ne ko: waaw góor, laaj nga laaj bu mas a laaj, bu mat a laaj, te pénc mi yépp a ko war di laaj. Waajur di génn àdduna rek ngeen déconnecté noonu. Waaw, wa kaana abuhuma saalihan, ma ngi ca Kahfi. Mu ne ko su fekkee dangaa bëgg a continuer di connecté ak sa waajur woowu, baay la, yaay la, dee ko jéggalul, di ko ñaanal yërmande, di ko saraxel. Ne ko xaritoog ay xaritam, àggale ay naalam. Mbokk yi, note leen ko, nun ñépp nu note ko. Mooy ku sa waajur woon ginnaaw nga bëgg di jariñ, di ko jariñ ca ruuxam, ca téere jëfam. Yow mi nekk ginnaawam te moom mu tëdd mënatu ko, dee ko jéggalul borom bi, dee ko ñaanal yërmande, dee ko saraxel. Waaye xaritool ak ay xaritam, àggaleel ay naalam. Waaye ci biir juróom yi, bi ci digg bi mooy dee ko saraxel. Bañ ko laajee sarax yi bu ci gën, bi mu wax bokkut ak ñun bi ñuy def. Bi mu wax bokkut ak ñun bi ñuy def. Ñun bi ñuy def ay nàkk lay doon. Ñun bi ñuy def am mbiskit lay doon. Ñun bi ñuy def aw nag lay doon. Nag wu ànd ak sóoraaleeg jaagar-jaagar yi. Waaw, moom nag bi mu wax kii daf ne ko ndox. Daf ne ko ndox. Ah, mbokk yi, waaw, daf ne ko ndox. Ki fekk ku amul robinet këram, nga xëccal ko robinet ba ci kër gi, may leen ko jumtukaay yaag la koy fay ak lépp, tuyaa ba jay ruuse ca ñay root ca ndox ma, nga yéene ko sa waajur. Boo moytul, bu sa waajur tëddaale woon 7 sur 20, bu ñuy tekki dana am 18 wala 19 sur 20. Waaw, di yokk sa noti waajur. Waaw, ak a baax di yokk sa noti waajur. Ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul nañ ko xam. Ndox. Waaw waaw. Wala nga fekk ñu amul teen, nga gasal leen teen. Léeg-léeg nit jaar ne docteur Ablaye Lam amuleen fi teen, mu ne ah kay, fu ngeen dëkk? Barab sàngam. Mu jël teenu 500 000 yët leen, teenu 600 000 yët leen. Waaw. Léeg-léeg nit ki doolee may ko mu def forage. Forage moo ëpp ndox. Ku root ca forage ba, xar mu naan ca forage ba, bëy wu naan ca forage ba, nag wu naan ca forage ba, nit ku naan ca forage ba, gàncax gu naan ca forage ba, loolu lépp tuyaaba la joo xam ne day dem ca waajur wa tëdd ca biir xabru ba. Ñi xam loolu duñ siis cim ndox.
Ñi xam loolu duñ siis cim ndox. Waaw, ndox yépp nag Zamzam a ci gën. Muy ndox moomu nekk Màkka tey faj. Ndox moomu nekk Màkka tey faj. Waaye ku ko naan lay faj. Ndax nit ki léeg-léeg muy naan Zamzam jàpp ne am ndox rek lay naan. Kooku Zamzam du ko faj. Waaw, kooku Zamzam du ko faj. Bu tax bu nu demee ci aj ga ndeysaan, waaw, daal di armal, ñëw Màkka, daal di dem tawaafi tawaaful xudum, ndeysaan, wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon. Nga gis gaa ñi jaar ca Zamzam, waaw, naan ci ay gut, waaw, anti kufri yi ak anti nafiq ak anti rambaaj, gaa yi naan ci ay gut. Moo tax ko tawaaf ba noppi di dem Safa ak Marwa, naan ay gut ca Zamzam. Mbokk yi, gut yooyu daa war a dox sa digganteeg naafiq, duutoo naafiq ti mukk, ndax faju nga. Waaw, jox nañ la dose, ay vaccin yoo xam ne dañ koy naan. Waaw, ñoom ma jigéen léeg-léeg nga dégg ñuy vacciné xale yi, fekk noonu lañ koy waxee, joxe ay gut. Foofa it ay vaccin la, ay goutte la, boo doxee Safa, boo wëree Kaaba ga ba noppi, waaw, naan ci ay goutte. Keroog ngay tàqale ko naafiq, keroog nga war a tàqale ko kéefër, keroog nga war a tàqale ko añaan, keroog nga war a tàqale ko soxor. Waaw, yooyu yëpp goutte yooyu moo tax boo koy naan, docteur Ablaye Lam ne la taxawal. Waaw, amir jamaat Ibaadu Rahmaan ne la bu koy naan Zamzam day taxaw. Ndeysaan, nga taxaw, mooy la danga naan bismillah. Waaw, allahumma inni as'aluka ilman nafia wa risqan wasia wa amalan saliha mutaxabbala. Daal ni bismillah, daal di naan say gut. Ceet. Mbokk yi, ndox kenn du ci siis, kenn du ci siis. Bi tubaab bi ñëwee nag di privatiser ndox, nga xam ne bala ngaa naan fay, mi ngi nuy indil giraawaal yi. Waaw, ndax ndox, yonent bi daa wax ne kenn waru ko privatiser, ñépp a ko war a bokk. Waaw, ndox ñépp a ko war a bokk. Am na nu mu war a demee noo xam ne lu waay am am ko, branché yomb, facture ya yomb, ndox daa war a yomb. Mbokk yi, ndox daa war a yomb, ndax ku ci siis rek sunu borom am na lu mu lay teg. Kon ubbil ko yoonu mu cay siis baaxut. Yonent bi nee na ndox kenn du ko privatiser. Waaw, bu doon fii tey da nga naan ndox ak Senelec ak àll bi nii, terrain yi kenn du ko privatiser, ñépp a koy bokk. Ku am lu sañ-sañ ñu daggal la, ñu daggal la, kuñ daggal dutuñu la daggalati. Maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci ay 32, maa ngi ci siis cim ndox. Borom bi mu wax ci suuratul Mulki, ci ba muy jeex, saar wu yéeme woowu: qul araaytum in asbaxa maaukum xawra fa man yaatikum bi maa'in ma'in. Sadaqallaahu l-aziim. Borom bi nee na su seen ndox mii ngeen yore ngiisoon, yéen ñii siis cim ndox, bu ndox mi ngiisoon, teen yi déy, waaw, dex yi ngiis, géej gi ngiis, fa man yaatikum bi maa'in ma'in, kan moo leen indi la te ndox mu kelkeli, ndox mu neex? Waaw, Yàlla mu ne kon bi ma leen joxee ndox, nangu leen ko joxe. Ku ñuy jox da ngay joxe. Jox naa leen ndox, lu tax ngeen siis ci ndox? Waaw. Qul araaytum in asbaxa maakum xawra, bu seen ndox mi ngiisoon, fa man yaatikum bi maa'in ma'in, kan moo leen di indil ndox? Xanaa yow rek. Américains yi mënuñu indi ndox su boobaa, chinois yi mënuñu ko, japonais yi mënuñu ko, africains yi waxi noppi. Kenn mënuñoo indil ndox soo ko fi jële woon. Mu ne kon nag bu leen ci siis, jox leen ndox mi ngeen siis ci. Bu leen ci siis, ku ñuy jox da ngay joxe, ku ñuy jox da ngay joxe. Waaw. Mu dikk ci hadiis: laa tamna'u fadlal ma tumna'u bihil kala. Bu leen siis cim ndox ndax day xañeb nawet. Bu leen siis cim ndox ndax siis cim ndox day xañeb nawet. Laa tamna'u fadlal ma tumna'u bihil kala. Bu leen siis cim ndox ndax siis cim ndox day xañeb nawet. Waaw waaw. Kon bu kenn siis cim ndox, tabarkalla. Moo tax li Yàlla jox ndox ci Sénégal waroon naa tax nun du nu siis cim ndox, du nu manquéem ndox. Waaw. Réew ma la ñoom Sidaati nekk day ak ñoom Adi Jóob, dëkk bu bari ndox la. Nee nañ ma sax moo tax ñoom Isa di ko tuddee Pays-Bas. Pays-Bas, waaw. Maanaam réew mu suufe mi. Suufe gaa tax dëkk ba yépp ndox la. Waaye ñoom fexe nañ ba dëkk ak ndox ma. Waaw, ndox ma ne ca suuf, ñu ne ca kaw. Xotti ko mu dem ca tool ya ak yeneen barab ya. Déranger wu leen. Nee nañu nag ku fa ñëw, bokk na ci liñ lay sant, na nga jàng féey, ndax ndox mi wóorut. Ma ne man de saa naa fa bañ yàgg, ndax jàngaloo ma féey moom mooy labloo ma rek. Waaw. Ala kulli xaal, ndox ñun liñ ci am ci nawet bi, mu waroon di ñu jural koom-koom, far ndox mi di yóbbu sunu koom-koom. Waaw. Midraaran, waaye ndox mi ñun di yóbbu sunum koom-koom. Ba fi nekk ni ndoxam nawet bi jeexagut ci fi mu taawoon. Waaw. Nun suñ boor yële nga xam ne Yàlla noonu Yàlla yërëm. Boor ya sama ndeysaan waruwaay wa sama oto ba duggoon ndeysaan ba jële ca tawat. Waaw. Ba jële ca tawat, Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaw, tawat ja ma nga ca docteur ba ba léegi ndeysaan. Waaw, man tam Yàlla na ma Yàlla yërëm. Waaye moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, docteur baa nga ca, docteur Atou Sarr. Kenn musu ko gis rek. Ndox, ndox. Mu ne bu leen siis cim ndox, siis cim ndox day xañeb nawet. Waxaale sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na ci hadis boo xam ne bi muttafaqun alayhi, di hadisu Abu Hurayrata. Waaw. Abu Hurayrata moo wax ne yonent ba nee na: man manaa fadla ma wa fadla kalay manaahu laahu fadla yowmal xiyaama. Ku siis cim ndox, siis cim àll, bu ëllëgee Yàlla xañ la ngëneelam. Waaw, ku siis cim ndox, teen baa ngi nii, root nga ba noppi, daa di ub dem. Teen baa ngi nii, root nga ba noppi, daa di ub dem. Ñoom Sàmba Dadal ñëw bëgg a wëgg, amuñ fu ñu wëggee. Forage baa ngi nii, root nga ba noppi, tëj. Ñoom Sàmba Dadal ñëw bëgg a wëgg, amuñ fu ñu wëggee. Wala ñi bëgg naan, amuñ fu ñu naane. Keneen ki dafa tere caawo gi, fi ñu war a sàmm jur gi la tere. Fi ñu war a sàmm jur gi la tere. Siis cim ndox, siis cim àll. Foofu it léeg-léeg àll bi dañ ko war a séddale ay yëf. Lii dañ fay bay, lii dañ fay sàmm, lii dañ fay dëkk. Lii dañ koy bokk, duñ fa sàmm, duñ fa dëkk. Waaw, day nekk àll boo xam ne bi dañ ko classé. Mbokk yi, maa ngi ci surat Najm, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci allazina yajtanibuna kabairil ithmi, maa ngi ci kabairil ithmi ba toll ci benn kabira buñ tudd siis cim ndox. Bàkkaar bu mag la, mooy bàkkaaru siis cim ndox. Yonent bi di wax fii nag, ku siis cim ndox, siis cim àll, bu ëllëgee sunu boroom xañ la, xañ la xéewalam ya nga xam ne moom lay joxe ca yowmal xiyaamati.
Yàlla bum nu ko xañ, yàlla bum leen ko xañ. Ma ne ndox na ko ñëpp bokk, àll bi na ko ñëpp bokk. Yonent ba daa wax ne annaaru wal maau wal kala'u lil jamii. Daa waxoon ne ndox mi, àll bi, sawara wi na ko ñëpp bokk. Tey sawara mooy Senelec, àll bi mooy ndox mi mooy Sen'Eau peut-être, waaw, àll bi mooy terrain yi, dëkkuwaay yi. Ñett yi na ko ñëpp bokk, buñ ko teg ci loxol kenn. Ma ne kon suuf si niñ koy séddalee mooy fi ñuy dëkk, fi ñuy bay, fi ñuy sàmme, ak fi nga xam ne duñ fa bay, duñ fa dëkk, duñ fa sàmm, muy ñeenti xeeti suuf. Yooyu su fekkee lu ci nekk teg nañ ko fa mu war a tege, bàyyi ko fa mu nekk, mën naa am yu baree bari du am. Tey yaa ngi dégg ñu ne barab sàngam moo doon zone de captage. Zone de captage, ñu ne ko léegi dootoo capter. Mu ne ah bon? Ñu ne ko waaw, dootoo fi capter de, ndax dañoo bëgg a dëkk. Gis nga bu nu dëkkee fi ndox mi war a nekk, ne ko yow ndox doo dëkk, ndox ne kon baax na, su ma dëkkut ak yéen danaa mën a toxu dëkk feneen. Foofu muy dëkk nag moo ñuy la jël, ndax ndox daa am sañ-sañu dëkk, ñu am sañ-sañu dëkk. Waaw, jur gi am sañ-sañu ñu sàmm leen. Mbokk, yonent baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ci beneen hadiis: thalathatun laa yukallimuhumullah. Ñett a ngi nii yàlla du wax ak ñoom yawmal xiyaam. Ñett a ngi nii yàlla du wax ak ñoom yawmal xiyaam. Buñ waxee du leen tontu, ñoom tam du leen tudd, ndax daf leen a jéppi. Xam nga nit ñaare léeg-léeg mu mereg merug nit, du wax ak moom, du ko tudd, donte loolu nag daganut ci nun. Sunu borom nag ki ñëw yowmal xiyaam daf ci am ñoo xam ne ñett lañu, moom du wax ak ñoom. Buñ waxee moom du leen tontu, ñoom nag du leen tudd, du leen taas. Ñett lañ. Wala yansuru ilayhim, du leen xool. Du leen xool, daf leen mere ba buñ ko xoolee mu xool feneen. Waaw, mu xool feneen. Wala yuzakkihim, du leen miimal dara. Tazkiya mooy ñu ne ndax diw baax na, nga ne waaw. Tazkiya danañ koy faral di def léeg-léeg gaa yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di financer ay yëf. Léeg-léeg ñu laaj benn ustaas ne ko ustaas diw dafay indi dossier. Waaw, maanaam mel ni ki ñu ne yaay tazkiyaal moom lañ gën a xam ci ki muy tazkiyaal. Léeg-léeg mu am nga déposé sa benn projet 200 millions. Léegi ñu laaj nag kii nga xam ne moo déposé 200 millions yi, ndax xam nga ko? Kooku mooy bind leetaru, xam naa ko, mi ngi liggéey ci diine ji, mi ngi def nangam, mi ngi def nangam. Bu sottee financement ba ñëw, bu sottiwut ñu xam ne waa ji moo ne yii kii kay saa waay ëpp naa financé. Ndeysaan, yàlla nu yàlla yërëm. Ab jullit bu ne morom ji kii ëpp naa financé, ndax jàpp na ne kii li muy def ci diine ji ak yàq la. Allahu akbar. Waaw, loo mën a mën a jàngale, loo mën a mën a numtulatile, am na noo xam ne boo fa tollee rek pour ñoom defaroo. Waaw, tazkiya nun lay tekki, mi ngi ci penc mi nag. Waaw, lettre tazkiya ak yu nu demee. Waaw, nga xam ne bu ne waaw rek ñu financé la 200 millions, 300 millions, jàpp 400 millions. Waaye signature boobu nag léeg-léeg mu añaane ko nit. Waaw, mu añaane ko nit. Ahmed Aïdara nee na, yàlla na ko yàlla yokk wér, monsieur le maire, dina waa ji daal dugg sa war a moo ko dëkkandoom. Ñu dem ba nga xam ne dëkkandoo bi moom penam jeex na, mu war a génn. Léegi nag kee dese na 3 mois, waaw, pour génn. Waaw, Ahmed Aïdara nee na malaaka yi ne waa ji, sunu borom nee na léegi nga tinu ko, ngeen ànd génn. Waaw, ndax 3 mois moo ko dese, ngeen bokk génn. Mu ne moom mu génn jaral na ko ñu bokk toog 3 mois yi. La ilaha illallah.
Loolu kenn du ko mel ci sab dëkkandoo. Walahum adabun alim. Borom bi nee na ñett ñi du wax ak ñoom, du leen xool, du leen miimal, te dana leen duma duma yu métti. Ñépp daal jël seen bindukaay. Ñoom Sala Jeng, waaw, madame Mbay, ñoom Ndey Faatu Jàllo ma nekkoon Albert Royer, waaw, ak ñi mel ni ñoom, ñoom Arfan, waaw. Ñu jël seen bindukaay, ñu ne acca, ku njëkk ki kum doon? Mu ne rajulun ala fadli ma in bi falatin yamna'u ibnu sabil. Mu ne ko am ab teen ca àll ba, étranger ñëw fa bëgg caaroot, mu tere ko ko. Ku am ab teen ca àll ba, ab doxandéem jaar fa bëgg caaroot, mu tere ko ko. Kooku bu yomal xiyaam yi Yàlla jëppi na ko ba du ko xool. Waaw, Yàlla jëppi na ko ba du wax ak moom, du ko miimal genn mbon. Rajulun ala fadli ma in yamna'u min sabil. Waaw, teen baa ngi nii, am na ndox, ma nga ca àll ba, étranger jaar fa wala doxandéem bëgg caaroot, mu tere ko ko. Mbokk yi, kii daa siis cim ndox, def na bàkkaar bu rëy. Moo tax boo liggéey sunu borom du wax ak moom, du ko xool, du ko miimal, dana ko duma ci jëfam ji mu jëf, te mooy dafa tere ab doxandéem la tere teen bi. Loolay benn. Loolu tam moo tax hadis bi ñu indi ko. Waaw, al muarrixul islaam indi ko, al xaafis al imam Samsuddin al-Dhahabi daal di koy indi ca téeram ba al kabair. Waaye hadis ba dafa continuer, wa rajulun baayaa imaman laa yubaa'ihu illa li dunya aw illa li dunyan. Waa joo xam ne daa jaayanteeg imaamam te adduna dong nga tax. Waaw, jaayante na ak imaam te adduna dong nga tax. Bu dee tey nit koo xam ne ki bokk na ci parti, am na ca carte, waaye adduna rekk a tax. Buñ ko joxee mu toog ca parti ba, buñ ko xañee mu génn. Loolu la hadis ba wax. Buñ ko joxee mu toog, buñ ko xañee mu génn. Politiciens yi bàyyi leen xel ci loolu. Nekk ci parti, ñuy sédd la poste ya, joxuñu la, nga ne da ngay génn. Kon adduna taxoon. Déedéet. Te ku yàgg ci teen bi baag fekk ko ca. Ku sédduwut tey, suba ngay séddu. Ñoom Masmoud Diop, ñoom Babacar Niang, ñoom ak ñi mel ni ñoom nekk nañ fi ba jóge fi, seen way waa ngi fi ba léegi. Waaw. Kon imaam, njiit, kilifa, nga ñëw jox ko sa loxo, mu jox la loxoom, ngeen jaayante, ndekki adduna dong nga tax. Yonent bi nee na ku ko def, bu yomal xiyaamee Yàlla du la xool, du wax ak yow, du la miimal dara, te itam am nga duma yu métti yu lay xaar. Waaw, waaw. Loolu intérêt yooyu baaxut. Intérêt baax na de, waaye intérêt personnel yenn yi baaxut. Waaw. Intérêt na la bi ñépp bokk gënal bi nga am yow dong. Li feeg nit ki àggul foofu, sunu borom nee nag baaxagut. Waay, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa rajulun baaya'a rajulan bi sil'a ba'da al asr fa xalafa lahu billahi la axastuha bi kaza wa kaza fa saddaqahu wa huwa ala xayri dalik. Nee na jenn waa joo xam ne commerçant la, jaay ay bagaas ginnaaw tàkkusaan, waatal ko ne ko danaa ko jënd lii ak lii, ba waa ji gëm ko, ndekete moom day fen. Waaw, waaw, ndekete moom day fen. Loolu mooy yonent bi nee na kii itam Yàlla du wax ak moom, du ko xool, du ko miimal, te dana ko duma. Waaw, Baayaa rajulan bi silaatin. Waaw, jaay waat ne dana ko jënd ci nangam ak nangam, ba waa ji programme ne dana ko jënd ci loolu, ndeke day fen. Léeg-léeg nit ñi bu ubbi woon tey téléthon, ñiy woote ñépp bokkut ak ñiy joxe, ñiy woote ñépp bokkut ak ñiy joxe. Te fen wii waa ji fen yàq na programme am ak économie am, te yàqal nun ñépp, ndax fen day yàqub société. Ndax bu ne ko danaa jënd bagage yi ci 200 000, danaa jënd bagage yi ci 200 000 bi kasa wa kasa, waa ji gëm ne dana ko jënd ci 200 000, tax mu dem leb borub 200 000. Waa ji nee na ko sa bagage yi mën naa ci 200 000, léegi bu subaa à 10 heures danaa la fay. Waa ji daal di gëm loolu, daal di dem leb ca banque ba wala ca lebukaay ya 200 000. Ki ne ko woon danaa jënd bagage yi 200 000, ndeke day fen. 10 heures jot mu jokkoo ak moom téléphone, muy lay lay. 10 heures et demi jot mu jokkoo ak moom téléphone, muy lay lay. 11 heures jot mu jokkoo ak moom téléphone, mu coupé ko. Nu mu koy coupé? Dafa naan ko bàyyil ma sa numéro, damaa ne ci réunion, danaa la woo. Ndeke day fenati. Léegi nga di ko sone nag, comme gis na sa téléphone, sa numéro du la jël. Nga audio ko, mu teg baaraamam ci flèche bi, audio bi tàmbali, mu xëcc ko, mu wóor ne dégluwu ko. Fen yooyu day tax bu ëllëgee waa ji leboon 200 000 yi ngir yaakaar 200 000 yi, kee di ko taxaw moom tam nan ko samay 200 000, te bu jotul 200 000 yii ci bagage yi du mën a fay 200 000 yi ci bor bi. Te loolu bu bëree ci penc mi nii mu jàgg, koo leb du la lebal, koo leb du la lebal. Waaw, day mu jàgg, koo leb du la lebal, te penc mi dañu soxla leb ak leble. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Ba dema ci Sahiihayni, Buxaari yi daf caa dolli: wa rajulun manaa fadla maihi fa yaqulu llahu al yawm amnauka fadli kama manata fadla ma lam taamal yadaak. Al Buxaari moo ko ca dolli. Nee na waajoo xam ne dafa tere desitu ndoxam, dafa siis cim ndox, mu ñëw yomal xiyaam, sunu borom ne ko: maa danaa la tere samay ngëneel, ndax yaa tere woon loo xam ne yow bindoo ko, yow defaroo ko, bindoo ko, ndax ndox fabriqué woo ko, bindoo ko. Mbokk, yàlla na jaam yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suratu an-Najm, maa ngi ci ay 32, maa ngi ci alkabair, maa ngi ci benn kabira bu tudd siis cim ndox. Ñu jàll ci beneen kabira bi, muy kabira 62, naqdul kayli wa zira wa ma ashba dhalik, mooy koy naxe ci natt buy jaay, koy naxe ci mbay buy jaay, ak yu niroog naxe yooyu. Waaw, ak yu niroog naxe yooyu. Koo xam ne kii bu lay jaay mètre yére dana ci dindi ay centimètres, bu lay jaay gerte di ko peese dana ca jël. Ñooñu baykat yu baree bari sunu classe gi xam nañ ci dara. Waaw, xam nañ ci dara. Nettali woon naa leen peseur baag bàyyi Alaaji Màggat Jéey ca dëkk sàngam, ndax peseur yi dañ daan ñëw cib dëkk, Alaaji Malick Sall ca Lat Menge bay gerteem, ñëw jox leen ko, jox ko ko muy 30 barigo wala 30 tonnes. 30 tonnes yooya waa ji fexe ba am ci genn wàllu tonne.
Nga xam ne dañ daan peese gerte, évacuer ko jot. Ñoom góor gi Njobba, ndeysaan, ñoom góor gi Cheikh Noxo, ndeysaan, ñoom Baye Allah ak Baye Abdou Mbagaan, waaw, ñëw indi 46 yi, ñuy roñ gerte gi di yóbbu. Ba waa ji xaalisam bi ñu ko joxoon génn ba noppi, jël gerte des fa. Jël boobu fi des, mi ngi ko jële ci baykat yi. Dafa bokk ci li biimeel am mbay ci pénc mi, mooy baykat yi li ñuy am ci seen gerte gi, ñi nga xam ne bayuñu ñooy ci am lu ko ci ëpp. Laaj ko tukulóoru bàyyi Basiiru mala cër Kaolack, yal na ko Yàlla yokk wér. Bay sa gerte, jenn waaye ñëw faa ko saagam ak financement am, nga mbappat ko gerte gi. Mbappat mooy bu ñu nee gerte gi 50 lañ koy jënde, moom 40 lay jënde wala 35. Te moom moomu di jënd 35, moo war na toog fële di jënde 50 yi ñu ko wax. Waaw, mu toog ci diggante bi moom mbappat, maanaam kilo bu ne dana ci am 15 dërëm ba muy ay ton. Ñi mbappat, kii dafa bëgg doomam dugg école, kii ay fourniture la bëgg, kii dañ ko wax xew mu munta ñàkk a dem, waaw, et cetera, et cetera. Léegi nu muy def? Jël gerte ga yët ko kii mbappat. Mbappat mooy li muy jënde moom, kilo bu ne dana ci am 15 dërëm. Mbokk yi, calculer leen kooku bu jëndee 10 tonnes lu muy am, bu jëndee 30 tonnes lu muy am, et cetera. Yooyu la lislaam di wax ne daa xaraam, naqdul kayl. Nañ dem ci Alquran, indi na fa wenn saar, waylun lil mutaffifin. Waylun lil mutaffifin. Mutaffifuun moo ñi nga xam ne iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa iza kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun. Ñoom nuñ mën a def am, iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun. Su fekkee yow li ñuy peese ci yow lay jóge jëm si ci ñoom, ci yow lay jóge jëm si ci ñoom, yastawfuun, day mat ba teg dara. Li ñuy peese bu jógee ci ñoom jëm ci yow, yuxsiruun. Waaw, mu ngoog, iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa iza kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun. Nga ñëw di leen jaay gerte, yow yaay indi gerte gi jox leen. Boo indee ñaari barigo, yastawfuun. Su fekkee ñoom ñoo koy peese jaay la ko, yuxsiruun. Sunu Boroom ne alaa yazunnu ulaayika annahum mab'uuthuun, ndax ñii gëmuñu de, xanaa ñii gëmuñu dekki? Alaa yazunnu ulaayika annahum mab'uuthuun li yawmin azim. Bis bu rëy. Waaw, moom la Baay Alaaji Màggat Jéey waxoon góor ga, bis bu rëy. Teg bagage yi, teg gerte Baay Alaaji Màggat Jéey ji, mu ne ko: "Góor gi, kaay xool." Baay Alaaji Màggat Jéey ne ko: "Lu may xool?" Mu ne ko: "Li may peese." Mu ne ko: "Ah, am na ku ma ko xoolal di." Pesir bi nag ana mu ne ko mu ñëw. Mu ne ko: "Kooku du déplacé wu." Mu ne ko: "Ku mu doon?" Mu ne ko: "Yàlla tabaaraka wa taala." Alaa yazunnu ulaayika annahum mab'uuthun li yawmin azim. Pesel loo ne moom la am rek, moom la am. Loo ne ma moom laa am rek, ma gëm ne moom laa am. At mooma la góor ga bàyyi peese. Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Am na ci waykat yi benn waykat bu daan way góor guñ daan wax borom signature bi. Waaw, defe naa noonu la tudd, way wa signature la tudd. Ci suñu culture penc la bokk. Waaw, waaw. Kooku ku mënoon a peese la te jub ci peese, ñu tudde ko signature. Déggoon naa way bi ndeysaan, fàtte naa ko ko way ci jigéen ñi, yaakaar naa Cees la dëkk. Gis nga peese gerte, peese dugub, peese mu jëm ci nit, Ak peese ko mu jëm si ci yow. Ah, mutaffifoon yi nañ ci bàyyi xel. Li ngay peese mu ñëw ci yow, li ngay peese muy jóge ci yow, na lépp tolloo. Bu dee bërigo na mat bërigo, bu dee kilo na mat kilo. Waaw, tabarkalla. Ibnu Abbas fóori xeet wi ci hadis boo xam ne Tabaraani nettali na ko fil Kabir, nee nañu sanaduhu qaribun min al hasan. Ñooy taxrij hadis ñoo koy def, ñoom Oustaz Cheikh Tandian. Nee na hadis bi am na shawahid. Shawahid mooy hadis bu ko jàppale ndax mu dëgër. Ba dama ci Almunziri am na ko ca, am na shawahid min hadis Ibnu Amar ba tey. Waaw, loolu dañ koy def ci hadis shawahid ak yu ni demee. Alayhi salaatu salaam ne xamsun bi xams, xamsun bi xams, juróom juróom, xamsun bi xams. Waaw, 5 sur 5. Xaalu ya rasulallah wa ma xamsun bi xams? Moo yow, xamsun bi xams moom ya rasulallah mooy lan? Mu ne bank leen seen baaraam. Maa naqasa qawmun al ahdi illa sallatallahu alayhim aduwahum. Ku firi kóllëre sab noon duma la. Waaw, yonent bi ne ku firi kóllëre sab noon duma la. Ba mu loolu lay benn xamsun bi xams. Wa ma xukimu bi xayri ma anzalallahu illa fasha fihimul faqr. Ku atte woo atte bu dul atte bi Yàlla ak ñàkk gane la. Ku atte woo atte bu dul atte bi Yàlla ak ñàkk gane la. Ñaar. Wa ma zaharat fihimul faisha illa anzalallahu bihim taaun. Bu ñaawteef siifee ci penc mi, corona, choléra ñëw. Waaw, mu ngoog. Ñeenteel ba, wala tafaful kayla illa muniu an nabaat uxisu bi sinin. Nee na bu ñu defee tappale ci ñuy peese gi ñuy natt, Yàlla tere xañ leen gàncax, indi leen ati bekkoor. Bu juróomeel bi, wala manau zaka illa xubisa anhumul matar. Bu ñu bañee génne asaka, sunu borom tiyam ndoxam. Xamsun bi xamsin. Alaa yazunnu ulaika annahum mabuthun li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suratu an-Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci kabira bu tudd defi tappale ci peese di jaay wala di jënd, defi tappale ci peese mbay wala di yu ni demee. Alayhi salaatu salaam kon wax na foofu lu am solo. Kon nag di natt di wàññi la ngay natt ngir bëgg am. Léeg-léeg nañ ma jaay, nañ ma baal, jaaykatu ngooñ jënd juróomi saakoy ngooñ ci nàngam, del si solaat saako yi ba am ci juróom-ñaari saakoy ngooñ. Loolu daganul. Jënd nga juróomi saakoy ngooñ, ñëw solaat leen pour am ci juróom-ñaari saakoy ngooñ. Te saakoy ngooñ bu nekk li nga koy jaay nga koy jaay. Awful kayla wal mizan wala tabxasu naas ashyaahum. Mbokk yi, ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal ñëpp, jégalu leen, tabarakallahu. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan suñu borom may ñu dund ba àjjuma te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñool ñool jeeg jàppal bàyyil jeeg dënn yu yëg yëg yi, yàlla na Yàlla woyofal yépp. Gone yi war gaal yi dem bitim réew ak lu ne ñu dugg ca, yàlla na sunu borom ubbi ay bunt ba nu gis seen bopp ci pénc bi. Yoo leen di bàyyi ak sunu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu. Yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko, defal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara ak gan yi nga xam ne léeg-léeg mu am leen. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokku Adja Issa. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiix. Ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara, te soqali suñu sponsor yi nga xam ne maak ñoom ñooy ànd jataay bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.